Ñu ne Ramzy Yago ay lomotif ak ki kenn xamut. Deetawaay ñu yónnee ma benn audio boo xam ne man maa woowoon Roxu, enregistré ko ci ndigalu Ramzy Yago, ci ndigalu Ramzy Yago. Tey ngeen di génn si Ramz. Déggoo de, Ramzy Yago moo ma santoon lii ngeen dégg tey. Ba pare moom mu ëlbati jël audio yi dem partager ko. Xam nga kooku bëggul suturaal boppam. Ramzy Yago moo tëgg dil bi, mu jël audio yi nga xam ne santoon na ma naa ko enregistré Rox, ma jox ko ko mu téye, mu dem mu jox ko ay nit, mu yaakaar ni nit yooyu mën nañ ko sauver si kaw suuf. Bu ay tuunam génnee, nit yooyu si boppam dañuy dem seetaan. Léegi man lépp lu may wax preuve laa si am, parce que bu ma toogee ne Ramzy Yago moo ma santoon liggéey bi, ñu bari dinañ ne du dëgg. Dama leen di tegal preuve, dama leen di tegal preuve. Sinon di ngeen toog ne Kaliphone day fen. Audio yi ngeen dégg ci live, man dañ ma yónnee daggit, ma dégg fi may waxee Roxu ne ko jox ma 500 000. Loolu sama baat la. Man maa woowoon Rox, maa ko enregistré ne ko jox ma 500 000, ma yónnee la ay taatu Ramzy Yago. Loolu Ramzy Yago moo ma ko sant, parce que jamono jooju mu ngi xeex ak Rox. Mu woo ma ne ma kaaw, Rox munumaa may jàmm, munumaa may salaam. Ma ne ko kaa ñu teg benn deal. Woo ko ne yor naa ay lomotifam, ma jaay ko ko. Xam nga dina jënd. Mu ne waaw, defal loolu, defal loolu, après nga sédd ma si xaalis bi. Léegi xaaral ma tegal leen en attendant, xaaral ma def non déranger balaa nit ñi di ma woo. Léegi déglu leen fii, man preuve laay doxee, preuve. Ku amul preuve jamono ji perte nga. Déglul.
Yaa bëri problème, lu xewati?
Moom moo ma woo, ma ne ko yaa bëri problème. Ramzy Yago moo ma woo téléphone, ma enregistré ndeem, parce que xamoon naa ni bés bii day ñëw. Ay bu ma enregistré wuloon lii, ay bu ma enregistré wuloon Ramzy Yago, tey fu ma jëm? Nit ñëpp dañuy taxaw ne Rox moo jox Kaliphone 500 000, Kaliphone jox ay taatu neen. Man musuma gis taatu neen, gisaanuma taatu neen. Rox gisul taatu neen, gisaatul ay taatu neen. Ramzy Yago, ñu bëri ñoo ma yàgg wax ne am nañ ay taatu neenam. Ma woo ko si ruqs, ma ne ko moytul, ne lañ may say taatu neen ñu ngi taxawaalu, moytul de, bàyyil guerre bi. Billahi, ma ne ko bàyyil guerre bi, comme danga may wax kaaw. Ba démb rek mu jékki-jékki ne ma kaaw kaaw teef am na de, samay lomotif la ñu yor. Ma ne ko kenn yorul sa lomotif, gars yi mën nañ ko wax nii kana. Mu ne ankay, mu falaam ma ko moom Ramzy Yago si boppam, moom en personne Ramzy Yago moo ma ko falaam. Ay audio ma ngi fii. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma benn numéro France moo ko ko falaam. Mu jàpp ne Rox muy xeexal numéro France boobu day jokkoo ak Rox. Ma ne ko may ma, dinaa woo Rox. Ma woo Rox, dugal ko si ligne bi moo ko Rox pour jubóole leen pour ay lomotif bu mës a génn. Mu ne ma kaaw, defal ma loolu. Ma woo Rox, Rox ne bëggul dugg si ligne. Ma ne ko maa la ñaan par respect, bàyyil mu sedd. Bu dee xam nga ku yor ay liiwu Ramzy Yago. Mu ne Ramzy Yago mooy toog di ko gaar waale di ko leneen. Ramzy ne non. Ma ne yéen ñaar ay gaañ ngeen, dugal leen si ligne bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma woo Rox, Rox ne moom nekkul pour yàq jigéen, parce que bu yàqee jigéen defet la ci moom, parce que jigéen la. Même bu dee Ramzy mu ngi koy def lu métti, moom du def loolu. Léegi Ramzy ëlbatik suuf di wax ay nit ci suuf pour ñu jéem a clash Rox, pour ne dafa jox Kaliphone 500 000 pour Kaliphone génne ay lomotif. Man awma lomotifu Ramzy, am nañu ko am nag, parce que moom si boppam Ramzy moo ma ko flamme, du ko weeti, ay message ma ngi fi. Rox flamme ma de, Ramzy Yago si boppam moo ma flamme ne ma kaaw. Ma xool, ma ne ko lii du IA de, lii yow la de. Bu mu jëm kaw, bul coow. Boo gisee fu ñuy caagaa Rox, bul dugg. Boo gisee ñeneen di xas Rox, bul dugg. Mu ne ma non, man kay dugg mu benn live. Ma woo Rox, ma ne ko bàyyil mu sedd. Rox neen moom amul problème. Léegi nag comme Ramzy Yago dafa génne audio jox ay nit, nit yooyu teg audio yi fi may nee Rox boo ma fayee 500 000 ma jox la ay taatu neen Ramzy Yago. Loolu Ramzy Yago moo ma ko santoon, piège la woon bu ñu doon tendre Rox pour Rox joxe woon 500 000, ma door kook Ramzy Yago. Nañ déglu werante ku xaan tekki tubéy. Déglu leen Rox seen nday liggéey na, déglu leen lii.
Waaye Rox dafa katt ndayam, waaye yow kaaw kali bi.
Moom moo ma woo ne Rox dafa nangam tàndeem. Rox, nga baal ma saaga yi, mais déglul.
Heureusement dama ko enregistré. Déglul de, déglul. Rams mooy wax nii, déglul, moo teg dil bi, déglul.
Yaa bëri problème, lu xewati?
Waaye Rox dafa katt ndayam waaye yow kaaw kali bi. Toog ba mu yàgg, moom fii la nekk laay ba kii maam Béti moom Adama, man dama dëkk ak Béti. Mu ne ma Aziz Ndiaye moo ko joxoon kaar bi. Ma yéeg fa am lu ma ko wax ak yooyu, mu bëgg jël di ma ko sëf man. Di yàq sama def, dama dëkk Tëngéej, fii dëkk Tëngéej.
Daa doy na woon, man de léegi laa jub nii rek pour ma gis yaa ngi doon live di kii, ma ne ko ci une minute laa seetaan ma 2 minutes. Léegi xoola, daa am benn deal bu ma bëggoon def.
Déglul fii, ma ne Rams daa am deal bu ma bëggoon def. Xanaa fii leer na. Ma ne ko damay woo Rox ne ko yor naa ay taatu Rams, dama koy jaay. Rams ne ma defal loolu. Mooy audio bii ñu génne, ma woo Rox enregistré ko. Kan moom ko sant? Déglu leen. Kon bu ñu toogee ne Rox ak yàq, Rox yoonam nekku si, yoonam nekku si, yàqul nit, yàqaanul nit. Dégluwaat leen, bàyyil ma arrière ngeen déglu. Audio yi bëri na, déglu leen.
Yaa bëri problème, lu xewati?
Waaye Rox dafa katt ndayam waaye yow kaaw kali bi. Toog ba mu yàgg, moom fii la nekk laay ba kii maam Béti moom Adama, man dama dëkk ak Béti. Mu ne ma Aziz Ndiaye moo ko joxoon kaar bi. Ma yéeg fa am lu ma ko wax ak yooyu, mu bëgg jël di ma ko sëf man. Di yàq sama def, dama dëkk Tëngéej, fii dëkk Tëngéej.
Daa doy na woon, man de léegi laa jub nii rek pour ma gis yaa ngi doon live di kii, ma ne ko ci une minute laa seetaan ma 2 minutes. Léegi xoola, daa am benn deal bu ma bëggoon def.
Waaw.
Dama koy woo ne ko waaye lu xew ak Rams?
Waaw.
Nga dina ne kii ak kii, ma ne ko xoola, man de xoola liggéey rek, business, boo ma fayee léegi ma yónnee la ay vidéo Rams ak genre yooyu, comprendre nga?
Non, non.
Waay déglu ma. Yow boo ma déglu lu may wax ba pare.
Damay yàqee tamit boo defee loolu.
Mën nga ma déglu man, mais mën nga ma déglu wala mënoo ko ba ma pare?
Waaw, ok, waaw.
Boo mu ne ma yii, ma ne ko yii 500 000 dama koy jaay. Yaa ngi dégg? Dama koy jaay 500 000. Dina ma ne ay ma ne ko lijjanti ko, wool ay kuma extension sa gars yi, même pas 10 minutes nga am sa 500 000. Da nga leen di wax lay kali dafa yor ay affaire Rams yi garaaw. Xam nga, dama koy enregistré waale. Bu ko defee bu yónnee 500.
Mooy lii ma ko wax, dama koy enregistré. Après mu ne ma defal loolu. Si laa woo Rox, yor moon benn vidéo. Yaa ngi dégg? Si laa woo Rox ne ko Rox dama yore ay vidéo, ma enregistré loolu jox ko ko moom. Ma ne ko woo naa Rox ba enregistré ko, teel. Leer na, leer na. Même bu dee maa ko proposé, mun na ne de déedéet, bul wax loolu, mais dafa ne defal loolu. Déglu leen, déglu.
Lii ma ne ko kat leen dem xeex seen xeex, man dama amay comprendre. Xam nga léegi loolu bu génnee si toile bi, léegi bu génnee si toile bi, après man damay ñëw teg li ma enregistré. Ma ne ko ah, fii laa génnoon rugi, ñu naan ay susuy rugi génne ay liwu jaabur baaxul.
Waaw, waaw.
Yow waaye doo déglu ndeyam man.
Waaw, léegi yow.
Waaw.
Affaire Béti bi mu wax, yow loo ci jàngat? Man dama ko fekk
Non, man loolu déglu ma ko, Yàlla xam na ko. Déglu ma weer Béti, déglu ma, yow laa gis sa live même pas une minute. Barke maa ngi doon nelaw, man maa ngi tëdd presque 9 heures suba. Seetaanuma live boobu te man loolu wax dëgg fa Yàlla xaw ma si loolu yàgg na, moom mu ngi noonu xeex lañ seen xeex, mais man lii nii deal bii ma bëgg def bii dina jàll lu.
Dégg nga, ma ne ko deal la, du lomotif, du dara. Rox amul lomotif. Man maa ko ne kaa ñu def loolu, bu ko defee Rox dina jékki-jékki taal live am ne eh lomotif am na de, fekk amul dara. Bu ko defee bu ñëwee naan ay lekk nga sama 500 000, ma ne ko boo demee nga ne da nga doon jënd lomotif, nit ñi dinañ ne Rox looy jëndee lomotif. Leer na, lii la woon mooy deal bi. Dégluwaat leen ba léegi. Rox amul lomotif, musul sant lomotif, musuma ko jaay lomotif. Fii Rams mooy toog ne waaw kaaw defal loolu. Déglu leen rek.
Laa wax kii dama ko ne dama koy jaay, dama ne dama koy jaay, business business, job job la. Dama koy ne Rams daal maa mën a def nga tëj gémmiñam, fii lay jaar désactiver compte am, fii lay jaar sa gars yi dinañ ko cottal, comprendre nga? 500 000 daal boo ko dugalee sama Wave, yow xam nga bu mën a xam.
Lii laa ko wax, ma ne ko damay ne Rox boo dugalee 500 000 sama lii, xam nga lii dama ko waxtaanee ak Rams. Rams bu jàppoon ni man am naa lomotifam, dina ne ma kaaw bu ko ko jaay ak dina leen day ne déedéet kaaw bul def loolu, mais dafa ne waaw defal loolu, mel na ni kii kenn yoru sama lomotif mu ngi nii. Kon bu génnee tey mu ne Rox moo ma jox 500 000 ma ko jaay lomotif, fen na. Mu ngi bëgg a jaxase Rox ak sénégalais yi. Rox musul gis lomotif, musul jënd lomotif, musul santaane lomotif. Yéen ñi dinaan yow la, yow la, lu ngeen dajale ne man la, maa tey man la. Bu ay tuunu Ramzi génnee, Ramzi dina jooy ba wadd. Yéen ñii dinaan yow la, yow la yëpp, da ngeen dem ngeen seetaani. Man loolu je m'en fous. Après ma continuer. Démb rek ba ma woowee di jooy, dam koo xoon bàyyil mu sedd, Rox di si wax. Moom mu ngi wër si suuf di jël samay audio di ko joxe. Kon moom moo bëggul jàmm, moo bëggul salaam. Yàlla na taata mi génn tey si ngoon wala suba, sénégalais yëpp gis ko. Góor bi ko doon jéem a doxaan ba ko takk du ko takk, ay waajuram lay rusloo. Kon Rox du si salaamaaleykum, du wérul. Ay nit ñooy nekk ci TikTok bi di ko jéem a manipuler, dina xam lépp dëgg la, lépp man la, maa tey. Yéen ñi naan yow la, yow la. Kon léegi comme nekkatul Rox rek, alhamdulilah, man la, Man mi nga xam ne chaque jour ma ne maa tey te mun leen si man. Salaamaaleykum, on continue.
Yow man du ma
Mais damay ragal mu enregistré.
Déggoo.
Mu ne damay ragal Rox su enregistré la. Déglul, déglul rek, déglul, audio yi des na.
Live même pas une minute, barke maa ngi doon nelaw, man maa ngi tëdd presque 9 heures suba, seetaanuma live boobu. Te man loolu wax dëgg fa Yàlla xaw ma si loolu yàgg na moom mu ngi noonu xeex lañ seen xeex. Mais man lii nii deal bii ma bëgg def bii dina jàll, lu leer laa wax. Kii dama ko ne dama koy jaay, dama ne dama koy jaay business business, job job la. Dama koy ne Ramz daal maa mën a def nga tëj gémmiñam, fii lay jaar désactiver compte am, fii lay jaar sa gars yi dinañ ko cottal, comprendre nga? 500 000 daal boo ko dugalee sama Wave, yow xam nga bu man xam nga ne yow man du ma
Mais damay ragal mu enregistré.
Déggoo li ma la wax, dina joxe waaye yow maa ngi moom junni yoon wax nañu.
Léegi yow xoolal, léegi li may wax ak yow nii, yow li may wax ak yow nii, enregistré ko, nga xam ne dañu wax waxu.
Dégg nga, Ramz ne ma li may wax ak maa moom nii naa ko enregistré, nga xam ne Rox bu génnee jékki-jékki ne lomotif am na, Ramz génn dal si kawam ne ko yow ngaaka nga, man maa teg ak dil ak kaaw. Déglu leen kon Rox ba tey xam ngeen ne du si. Salaamaaleykum, on écoute ba tey.
Vidéo ñu teg di enregistré.
Audio laa lay yónnee. Wala waa xaara xaara.
Dégg nga, ma ne ko audio laa lay yónnee, déglu leen rek.
Ma nekk di play enregistrement bi. Yaa ngi dégg, dégg nga li ma la man dama koy message léegi, dama ko ne waaw chéri koko lu xew ak Ramz nii, xam nga dina ne waaye Ramz nii gara ma ne kii daal maa la mën a téegal lu bonam.
Dégg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu kiiwee ma ne ko instant bi xam nga lan la, wool sa ñoom gars yi daal si benn 5 minutes 500 000 ma dugg sama compte léegi. Man ma jox lay vidéo nga jox ko sa gars yi wala nga taal sa live. Jox ko dëkk bi yëngu. Comme ça ñëpp.
Boobu Rox n'a rien proposé. Boobu maa ngi wax ak Ramz ne ko kaa ñu teg dil Rox. Leer na, Rox lan la proposé fii? Proposé wul dara. Audio bi ma génnee du ngeen ci dégg Rox dinaan kali fay naa la, jox ma vidéo wala leneen, amul. Ok, on continue ba tey.
Comme xam nga dama ko koy jaral. Bu ko defee comme ñoom ñooy toog naan Kaliphone day yàq jigéen rek, yàq jigéen, xam nga bu joxe 500 000. Après bu kiiwee léegi nag man damay génn, ma ne ko affaire de game de bandi la. Waaw, ba ma waxee damay yàq jigéen, mënoon nañ ne non non loolu bokkul ci xeex. Mais fii lañ toog keroog, fii lañ toog keroog naan ay je suis rugi, je suis rugi.
Waaw, je suis rugi te xam nga.
Waaw, léegi tey ma wax leen ay waxu taati may jaay, ñu ne dañ jënd taat. Loolu nañ dem fu leen neex, man sama fu maa.
Gis nga te taat amul. Mu ne cey Kaliphone yaa bëri doole. Fii Ramz mu ngi naan cey Kaliphone yaa am doole. Bu xamoon ne man am na ay taatam, Ramz bu xamoon man dama am ay taatam, du ne cey Kali yaa am doole. Yoruma salaamaaleykum Ramz, Rox yorul salaamaaleykum Ramz. Ramz fu mu bàyyi ay taatam moom xam na ko. Leer na, man Rox laay setal rek, jël leen lépp teg ko sama kaw, man suma fu. Mais Rox laa bëgg setal pour ñii di génnee audio ne Rox moo fay Kaliphone. Rox fayuma, maak Ramz ñoo def deal, proposé ko Rox. Rox ba léegi yónneewul dërëm. Leer na, mu ngi noonu. Rox bu doon yónnee woon na ma xaalis te joxuma ko ay lomotif, daf may mere à vie ne lekk naa xaalisam, parce que loolu la ñu waxoon dañ koy prévoir fii. Déglul ba tey.
Gooma de bu kii sax ma ne 500 000 yi gars yi xiif yi ñëw leen ba may leen ko def 10 leen ko def 5 000.
Dégg nga, ma ne Rox bu fayee 500 000 damay ñëw si live bi ne gars yi ñëw leen ngeen jël 500 000 ñu partage. Mu ne waaw, defal loolu, defal loolu. Kon Rox lu mu si moo déglu rek.
Non, dégg nga loola sama yoon nekk si game bay yënguwaat rek.
Waaw.
Garab mu ngi noonu, ay aadama la yëngal ak ay kii di xeexu TikTok la. Mais keroog tooguñu fii jékki-jékki rangu toog naan axoma Alex Thiam kat ak yu kenn xamul.
Waa Jessica, te loolu xam nga.
Waaw, léegi xaaral rek, loolu léegi laata loolu du léegi jigéen bu yàq jigéen.
Waaw.
Waaw.
Waa léegi la moo tax Sénégalais yi naa fekk yi waxuñu ne 72 heures rangu, te pourtant fi lañ toog naan Californie geneen lomotif, mais jëkk jigéen bu am jëkkër ngeen toog ni katt nañ ko.
Fii yëpp ñu ngi wax ma ak moom, déglu leen ba tey.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq.
Dégg nga, Rox Ramz mooy wax nii de, mu ne yow da ngay jéem a teg dil boobu Rox. Mooy audio boobu gars yi génne, man maa woo Rox ne dama koy teg dil. Heureusement Rox ndeyam dafa liggéey. Ramz ay wax fii de, mu ne yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Leer na, lii dil la woon bu ma doon teg maak Ramz mu jëm si Rox. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma enregistré Rox, jël audio bi jox ko Ramz, ma ne ko déglul, Rox dina ñëw. Mu téye audio bi, mu xaar tey jékki-jékki jël audio bi jox ko ay nit. Nit yooyu mu ko jox dañ koy teg ci toile, je m'en fous. Bu ay tuunam génne moom mooy am problème, man sama yoon nekk si. Déglu leen rek, déglu leen de.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dil ne ko yor naa ay lomotifu Ramz.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral.
Leer na, du mooy wax nii. Mu ne naa dem si Rox ne ko yor naa ay lomotif Ramz. Xam nga day jaral Rox mu fay xaalis, bu fay xaalis ma andi ñu seddoo. Déglul fii, déglu leen bu baax a baax a baax. Leer na, Rox rek laa bëgg seetal. Rox du si dara. Ramz moo ma contacté ne contacté Rox ne ko da nga yor le motif, ñu teg ko dil, mu joxe 500 000. Leer na. Rox ma woo ko, ma ne ko Rox, dama yor ay lomotif Ramz, ah boo joxee xaalis ma jaay la ko. Ma enregistré Rox, ma jël audio boobu jox ko Ramz pour mu leer, wax naa ko Rox. Léegi mu jël audio boobu tey ne daf koy jox ay nit, nit yooyu di ko teg seen live. Mais lii ngeen déglu tey, lu ngeen dégg du Ramz mooy wax fii ne yow woowal Rox nga proposé ko. Déglu leen.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dil ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu. Yow piège ko loolu, nga xool vrai visage am. Comme dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ni yor naa lomotifu Rams rek, xoolal mu lay.
Dama koy jaay man ga man damay ne damay jaay man moom loolu la gën a dee sax damay jaay.
Nga xam seen vrai visage, maanaam comme dañ doon toog di la étiquetal, moom tamit nga ñëw nga xool.
Waaw, non, léegi fu mu ne nii damay ne man dama koy jaay. Waaw, mën naa ko jaay million mais 500 000 rek vite fait. Xam nga boobu ne da leen koy jaral. Léegi comme dañ doon toog naan dañ ma yàq jigéen, léegi nag ñoom ñi di jënd ay lomotif bu jigéen ndax léegi non Sénégal seetaan leen rek, yow kay nekk nel tàcc rek après coow li bëriwaat si TikTok bi, je m'en fous. Baax na, maa ngi koy jéem a message bu dee nekk en ligne rek moom.
Leer.
Ok.
Leer na non? Loolu laa woo Rox wax ak moom, mooy dil bii mu ma wax nii, maa ak moom ñoo ko tëgg. Rox musul joxe 100 francs, musul joxe 1 euro. Lomotif si boppam moo amut boo xam ne man dama koy am di ko jox Rox, parce que bu ma amoon lomotif bi moom ci boppam du ma ne kaaw da nga koy proposer ñu teg ko dil. Leer na. Rox, bu la nee nga ubbi sa micro, bu dee am na loo si bëgg wax, ma ñëw si leneen. Pour ñii di taal live rek ne Rox moo fay Kaliphone 500 000 mu jaay ko ay lomotif, yor leen audio bi. Maak moom ñoo ko teg dil pour ñu ñëw si Rox. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? J'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier bu baax, parce que man affaire yi comme léeb ak léppoon, man loolu bi ma ko waxee tamit, loolu man genre kaf la sax, man damaa reetaan rek noppi ak sama bakkanu ñaari doom yi. Bu fekkee Kali jox naa ko 500 000 wala dara, yàlla nañ ma ko dëjalee suba, parce que man kii wax dëgg yàlla ak yonent bi, taatam jaraluma sax fukki dërëm. Man rankin boobu sax man dama koo amul, yàlla rek a ma tiim. Te man damaa jotewut ak moom sax lu jar man may wër ay limu tifam. Man jotew ma ak moom dara, teraanga laa ko ji, séq ak moom jàmm ak salaam, muy ñëw sama live di jaay di ci am wërsëgam, comprendre nga? Mais moom fi mu bàyyi ay jàmbam moom moo ko xam. Yaa ko la di ko wax naan ko say limu fi duwaay
Sa réseau bi baaxul de. Bu dee dafa am ñu lay woo wala da ngay wàcc essentiel wala
Waa man damaa nekk lesbienne.
Sa réseau bi, waaw. Sa réseau bi.
Allo? Waa Leer na léegi?
Waaw, waxaatal, réseau bi doon daw. Waaw, bisimilah.
Leer na léegi, leer na léegi.
Baax na. Waaw, baax na.
Kali, man li ma jaaxal mooy man, waa baax na léegi, man kii lan laa mën a joteeg moom ba tax man ma naan man maa ngi wër man ay taatam? Man lan laa war a mën a joteeg moom? Teraanga laa ko ji, mu doon ñëw sama live di fa am wërsëgam, mu ñëw bëgg a jubóog man, ma ne ko jubóo ma ak yow parce que dama laa bàyyi, du ma ànd ak duulkat, jàpp sama ñaambur. Mais léegi moom ay taatam, man damaa nekk lesbienne man ba war a mën a yor ay lëf? Man kay sama téléphone kay dara kay bu ci nekk kay ay bangala moom moo ciy nekk. Man lan lay doyee lëfu jigéen? Yow nga jëmb sa jamb, yaa xam fa nga yónnee say jamb, say limotif génn nga ne rox la, nga jekki saay naan diw moom moo ko jox di kompaloo. Man danga maa jaral fukki dërëm, ñaar dërëm jaraloo ma ko, bu doon gratuit sax soxlaw ma ko. Fan yépp ku ne gis na tooñ yi may tooñ, di yëg ci live di excité wu di ma tooñ. Man dama koo bax, te ba ma ko bawee laa ko bax. Tooñ du gàllaaj. Bërki démb la toog naan man sama ndeye ngi dund, yow say sëgu ndey doo fa dem ziyaar ko. Ñaari fan la ko wax, ñetteelu fan bi yàlla toroxal ko. Ay li mu tifam na bu ngeen ko jiiñee Kaliphone wala ngeen jiiñ ko Rox, yéen da ngeen a neex. Yéen ki ngeen ko séqal da ngeen a
Wuyu ma Rox yow buñ ma ko jiin, man nañ ma ko jiin, nay neex, nay neex.
Non.
De non, wuy ma, déggoo ma de, man daw ma coow.
Parce que
C'est-à-dire man dama la setal devant tous les Sénégalais, parce que comme dañoo génne benn audio ne Rox Ak Kaliphone, Rox moo jël 500 000. Sama bakkanuk njaboot, bu fekkee Rox 100 francs mës na jóge si moom ñëw si man, Yàlla bu ma gisanteeg yonente Yàlla Muhammad, barki Alxuraan, billahi wallahi wa taala. Rams moo bëggoon léegi dóor Rox si kaw Sénégal yi.
Man Soo waatee ba pare man soo Waatee ba pare.
Parce que buñ dégg xaara xaara tuuti rek, xaara tuuti rek. May ma tuuti rek, xaara rek yow, may ma 2 secondes rek. Ramz dafa bëggoon jël Rox dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Bu ko defee tey live yëpp dañu naan Rox ku bon la, naka lay mën a jëlee xaalis jox ko Kaliphone, Kaliphone jaay ko lomotif. Fekk lomotif amul. Tegal naa leen audio ngeen déglu, baatu Ramz la. Ramz si boppam maa ko proposé woon loolu, maa ko ne kaa ñu téegal Rox, kaa ñu piège ko. Yaa ngi dégg? Piège boobu moo mujj këpp si kawam. Leer na ba mu ko ne kaa ñu piège Rox, munoon na ma ne déedéet, buñ def piège. Yaa ngi dégg? Mais moo ma ne waaw, est-ce que defal loolu, boo koy def nga enregistré ko. Moo tax ma enregistré Rox. Yéen seen bopp dégg ngeen ci audio bi, mu ne ma nga enregistré Rox. Bu ko defee boo ko enregistré, yaa ngi dégg, nga jox ma ko. Ba mu ko joxee, loolu maa ngi moom la. Mais dafa xëy tey am ñu mu ko jox. Léegi ñooñu jox ko ko, lan la ñu teg fu may waxee sama voix ak Rox? Fekk loolu maak moom ñoo ko tëgg dil, maak Rox tëggunu dil. Léegi leer na. Man dama bëggoon rek seetal deru Rox parce que ñi ko bañ dañoo bëri si TikTok bi. Tey ñu bëri pare woon nañu pour naan 72 heures pour Rox, parce que Rox moo dem di jënd. Rox jëndul. Salaamaaleykum. Ramz moo xam fu mu bàyyi ay taatam, parce que man sama bopp Ramz flamme na ma ko démb ne dafa am numéro France bu ko yónnee. Moo xam nag kan la ko jox, kooku problème am la. Bu doon maa yor ay taatam, damay ñëw ne maa yor ay taatu Ramz, dugal ko. Loolu ragaluma ko. Ramz defuma luy tax may jël ay taatam, yoruma ay taatam, xeexuma ak moom, xulóoma ak moom. Bañ na ko ba kaaw la may wax. Ba mu jommee man la woo ne ma kali ñëwal jàpp si caaf xam na. Roxo ngi nii di ma bàyyi, du ma bàyyi ma fen. Ma yëkkati sama téléphone boo Rox minuit, ma ne ko mbaa nelawoo? Mu ne ma noonoo. Ma ne ko maa ngi jéggalu. Ramz moo ma woo di ma ne dafa am benn numéro France bu ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox yor nañu say taat. Benn numéro France, du sax numéro Rox, numéro France. Mu yónnee ma ko, ma gis si numéro bi ñu bind si "bonjour monsieur". Loolu moo nekk sax si numéro bi. Ramz ma ko yónnee, mu ngi fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi Ramz ne ma kaaw jàpp si. Ma ne ko est-ce que am nañ say lomotif ak gars yi dañuy sóob rek? Mu ne ma si si, numéro boobu flamme na ko, xaaral ma yónnee la ko. Mu yónnee ma ko. Ma ne ko lii du iyaa de. Ramz si boppam moo ma ko yónnee. Bu na ñemee dugg si laay fi mu ne ay fen la. Moo ma ko yónnee, barke Alxuraan, moo ma ko yónnee. Kon xam ne moom ay taatam fan la ko jëlee? Numéro benn France moo ko yónnee. Numéro France boobu si boppam capturé na ko, yónnee ma ko. Numéro bi ñu ngi si bind "bonjour monsieur". Amul audio, amul dara. Kooku daf ko bind rek "salut, si tu laisses pas Rox tout tranquille, am naa say bagage, dinaa ko partager." Moom Ramz mu daa di bind, Ramz ko capturé yónnee ma de, mu daa di bind numéro boobu, mu ne ko sa nangam tànday ak Rox. Ma ne ko Ramz, waroo woon tontu lii. Nit bu la message ne dafa yor sa motif yónnee la ko, da nga ko waroon message ne ko waaye yow lii loo si jublu, nga maslaa ak moom. Lii laa ko wax. Boo maslaa abee ak moom, mën na am intention bu mu amoon pour partager ko, dina xam ne reewoo du ko partager. Mais nit bind la ne boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan sa ndey, ah, boo bàyyiwul Rox ma partager say bagages, yow nga ëlbatiku nga bind nga saaga ko, saaga ndey Rox. Loolu ça se fait pas. Mu ne waa kaaw léegi jàpp si, jàpp si. Ma ne ko waa léegi bàyyil ma woo Rox. Ma woo Rox, ma dugal ko si ligne ñoom ñaar, du ma bàyyi ma fet appel bee ngi fi. Ma woo Rox minuit boobu, sénégalais ñu ngi si leneen. Ma ne ko Rox, Ramz bés bu ne nijaay la may woowee. Léegi nag daf ma message léegi ne benn numéro France moo ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox ma nangam taan ma partage say taat. Léegi nag maa la koy ñaan Rox, bu dee numéro France boobu da nga ko xam, bàyyil mu sedd waay. Rox ne ma Kaliphone, man kii aw ma ak moom benn affaire, même numéro France man xaw ma numéro France, xaw ma ak moom affaire, man na ma bàyyi laa soxla. Rox loolu la ma tontu. Mu ne man ñu commencé naan dañuy xuloo. Ma ne ko yéen ñaar ay xarit ngeen, neexante ngeen, waxtaan leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jékki-jékki ñëw flamme ma ko, mu ne kaaw affaire bi ngi ni, mu flamme ma ñaar ñaar. Rox kii ya Rams du Rox ma ma flamme de, Ramz Yago en personne moo ma ko flamme, moo ma ko yónnee ay taatam. Moom en personne xam na ni ay taatam am na, du beneen nit ci àdduna bi moo ma yónnee, moom ndayu mbili bi moo ma yónnee. Ma ne ko ah, lii du iya, li yow la de. Léegi nag bul coow, man wax naa ak Rox, Rox du si wax. Bu Rox bu dee am na xaritam bu am say bagage bu ko woo di ko naan kii, dinaa ko ne Rox bu ko def, parce que boo ko defee dinañ ne yaa ngi yàq jigéen. Lii laa conseil Rox.
Rox ne man kii aw ma ak moom affaire, soxlawu ma ay taatam wala leneen. Lii la ma Rox tontu, barki yonent bi. Ma toog, loolu démb si guddi la woon. Ma yeewu tey, Ramzy ndeke jël na ay audio yu ma xamante ak moom jox ko ay nit ci TikTok bi. Lu tax mu koy def? Lu tax mu koy def? Loo xam ne lijjanti nañ ko suuf ba Sénégal kenn yëgul. Kan moo yëgoon Sénégal ci affaire lomotif am na wala kenn? Mais Ramzy moo bëgg nit ñi yëg ko, moo bëgg buzz, parce que moo jël audio bi ma waxoon ak moo Rox, maa ko ko yónnee Ramzy, maa ko yónnee. Leer na. Moom mu dem jox ko ay nit. Nit yooyu ba ñu tegee audio bi seen live, lan ngeen ci dégg? Du ma ne Rox jox ma 500 000 ma yónnee la ay taatu nen. Maa wax loolu Rox, mais loolu maak Ramzy ñoo ko tëgg. Ay fen la woon. Maak Ramzy ñoo ko tëgg te tegal naa leen audio. Bu ma ko teguloon da ngeen ne Kaliphone waxoo dëgg. Mais dégluwaat leen, dégluwaat leen.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq.
Mu ne ma da nga koy teg dil boobu parce que ñoom ñëpp dañ toogoon ne Kali da nga yàq jigéen. Léegi bu ma tegee dil Rox ne kaay ma jaayal ay lomotif, Rox yëkkat 500 000 jox ma. Ramzy nee na ñu séddoo. Bu ñu séddoowee, Rox sañul toog ci live am ne Paa Tukulóor bi dama ko jox sama 500 000. Damay génn ne ko yow lu tax nga jox Paa Tukulóor 500 000 jënd taat? Rox war nga jënd ay taat. Moo tax Rox yónnewul dërëm, 100 francs yónnewu ko, 1 euro yónnewu ko. Leer na. Nañu dégluwaat, déglul.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dil ne ko yor naa ay lomotifu Ramz.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Ramz. Wax ko loolu. Yow piège ko loolu, nga xool vrai visage am. Comme dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ni yor naa lomotifu Ramz rek, xoolal mu lay.
Waa léegi Ramzy fii bu ma yoroon ay lomotifam, di nga dégg mu naan Kali proposel Rox samay lomotif. Du suturaal boppam bu boobaa parce que yoruma ay lomotifam, sëkkuma ko moom sax. Leer na. Naka la nit yore sa lomotif nga ne woowal nit nga proposé ko loolu? Moom moo xam fu mu ko teg. Te barki yonent bi yàgg naa ko woo ne ko Ramzy, ay nit woo nañ ma, nee nañ am nañu say taat, moytul, am na koo jotel. Woo na ma, wax na ma, man maa ko ñaan ne ko dinaa wax dootu la tudd, mu bàyyi. Yaa ngi dégg? Donc nag lii si suuf la woon, mu calme, kenn dégg ko ci TikTok. Nga xëy nekk ab dof, nga woowi ji ay nit ci réseaux sociaux yi, ñooñu bu ñu live mënuñu am 5000 personnes. Leer na. Nga jox leen audio fu ma doon waxee ak Rox. Audio boobu fu ma doon waxee ak Rox, mais man maa enregistré Rox. Mais bu doon yor nga beneen audio, dinaa la woo ne la Rox de yónnee na ma 100 francs. Rox jëndul dërëm, parce que Rox boobu moom tax man leen Rox su joxe na 1 million, teel 500 000, mu bég. Mais Rox yónnewul 100 francs. Léegi ñëpp am jàmm. Ba tey jii moom Ramzy dégg na ay taatam mu ngi taxawaalu, mu woo ma sa cour, moo ma woo appel, kaaw jugal, kaaw jugal, lu xew? Mu ne ma dañ maa am ku ma yónnee flamme samay affaire, xaw ma kii la num tuddati, iyaa la xaw ma lan. Mais heureusement photo naa ko parce que kooku daf ko flamme, mais am na beneen téléphone photo, laaju ma ko sax de, mu yónnee ma ko. Ma ne ko Ramzy, kii yow la de, kii yow xam nga ni kii yow la, kii yow la. Boo dof dof loo nag ba lii génn si TikTok bi, sa ki lay doxaan dalay fase. Mu ne yii kon kay dootuma takk. Ma ne ko mu ngi noonu, moytul. Mu ne ma léegi loo si mën jàpp? Ma ne ko lu ma si mën jàpp, ki la bind dala bind message ne boo bàyyiwul Rox. Xam nga ni Rox du la bind message ne bàyyi ba bàyyiwul Rox, mais bu dee xaritu Rox moo gis ne yaa ngi sonal Rox, moo am say bagage, xaritu Rox boobu mën na ko def pour nga bàyyi Rox. Léegi kay bàyyi Rox tout tranquille. Foo gisee Rox ay nit di ko saaga, bul yéeg si live am. Mu ne man kay dootuma ko def, dootuma yéeg si live fu ñuy saaga Rox, pare naa si. Leer na. Léegi luy problème bi ba mu toog di victimiser wu? Léegi ñi génn teg ay audio, ñooñu mu jox samay audio tey jii ba ngoon ba guddi ba suba, bu ay tuunam génnee xees pecc comme ni ma ko yónnee, ma gis xonk cur bu génnee, ma xool ñi ko liveal Di teg ay audio, ñooñu lan lañ ko mënal? Moom mooy perte. Parce que tey bu dee am na copain bu koy doxaan, copain boobu bu gisee loolu pare na si. Ëllëg ay gorom dañ ko koy xoole. Kon perte bi kan la? Te lii laa ko waxoon démb, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof. Man bu ma déglu woon coow li, ban nit moo koy yëg ci TikTok? Ban nit? Yéen ñi naan est-ce que du deal, du deal, parce que man Rams yónnee na ma ko, man j'ai vu. Barki yonent bi, Rams envoyé na ma ko démb ñaar, teg naa sama bët. Moom ndeyu mbili bi moo ma yónnee de, du keneen moo ma yónnee. Barki alxuraan, sama bakkanum njaboot, keneen ci àdduna yónnee ma, Rams moo ma yónnee. Leer na. Kon lu ñuy naan da nga doon jouer nga perte. Rox da la ëpp bopp, nga nekk ab nag, nga nekk ab dof. Toppal ci TikTok bi nag di yëg ay live naan da ngay leeral ba kii tee say tuun. Xam nga Rox teewu ko. Kooku dégg coow li am na ñuy saaga Rox, kooku balancé ko. Te ñii tey ne dañ lay support, loolu lañ bëgg. Bëgg nañ gis say tuun, sa kanam nu mu xeesee. Gars yi bëgg nañ gis sa tuun ndax ñuul na wala xees na. Yaa siy dee. Lu leer laa lay wax, lu leer. Ab dof nga. Waaw, yéen ñi ne naa ko maa ko proposé, déggoo ma la wax, man la, man maa ko ne kaay ñu teg dil Rox, maa ko wax loolu, mu ànd si. Bu si àndutoon dil bi du am. Du ma woo Rox. Bu ma ne woon non non, bëgguma loolu, du ma woo Rox. Mais moom ma ne defal ma loolu, xeexeel ma loolu, bu ko defee nga enregistré ko. Moo ma ne enregistré ko, ma enregistré Rox, jël audio bi jox ko pour ne ko enregistrement bee ngi nii. Léegi bu jëlee audio boobu dem jox ko nit kuy perte. Man sama audio bu tasee da ngeen si dégg lu bon. Rox jox ma 500 000, ma jox la lomotif Rams. Yoruma ko. Bu ma ko yoroon, Rams du ma jël ay lomotif am di ko partagé. Moom xam na loolu sax. Démb rek lañ mujj wax téléphone. Mais ab dof la moom, dina ab dof la, ab dof. Waaw, nit nag bu nekkee dof comme instant bi, comme nag ñëpp xam nañ ne TikTok bi dafa bëri ay clan. Rox ñu muy déranger dafa bëri lool, ñëpp xam nañ ko.